Papa.
Ah.
Wax ji may dégg, lan moo ko waral?
Yow nekkal nit nga am xel.
Saay man ñàkkuma xel de, damaa bëgg lu ma xam rek.
Amoo loo xam, doo am loo xam.
Baax na, saay su dee da nga am problème te nga koo wax ndax mu faju.
Sama problème mu bopp la.
Sa problème bopp la, mais lan moo si dugal Ndeye Gueye? Ndeye Gueye nga amal problème wala?
Ndeye Gueye laa amal problème, aw maag Ndeye Gueye problème, loolu sa yoon nekku si yow.
Bul topp sa xol, lan moo tax ngay waxee ak man nii?
Te sama xol moo jeex quoi.
Waaw, mais sa xol su jeexee, soo toppee sa xol nag, affaire yi mbaa dina baax?
Fi muy jëm du neex.
Xam nga àdduna moom, kuy sëy yaay muñ, muñal rek.
Damaa muñ ba muñ jeex.
Saa yu benn sëy neexul, muñal rek. Te xam nga yow, est-ce que xam nga lan nga war a bàyyi?
Internet bi ma nekk di wax laa war a bàyyi.
Comme xam nga ko rek, baax na. May ma wax ak Ndeye Gueye. Ndeye Gueye, yow lan mooy problème ba nga bëgg a daw?
Man li ma daj ci sama sëy.
Waaw.
Ko daj daw.
Waatal.
Barke Sëriñ Baara Mbàkke mi ma yaakaar.
Ban sëriñ Baara? Sëñ Baara dolli wala?
Alaaji Baara mu Sëriñ Fall. Billaahi wallaahi.
Waaw, wuy ma, wax ma lan mooy problème mu sëy bi.
Dugaluma kenn sama sëy.
Wax ma, dafa am lu ma la bëgg a nettali lu garaaw.
Bugguma kenn di ma nettali.
Ah, toogal foofu ma nettali papa. Papa.
Duul.
Dama bëgg tey nga may sa fans yi dara ñu dégg.
Ah.
Waaw.
Bon, mais problème bi mooy lan nga bëgg exactement? Parce que xam nga man sama fans yi dafa am fii ab yëng ak yong. Xam nga mën naa dugg ci on my way, comme mën naa dugg ci yaqutatul farida baay Ibrahim baay Barahama kamal subhana bul waka kikin jël Yàlla ak góor gi kanziyatul kunuz sirrul agh bay bara nuurul yaqin sahibul fa'amala abu daari baay labbul akbar mooy baay Abu Rahim mooy baay moo di dénk cheikhul islam fardul jaami mooy baay la ilaha illallah. Après nag mën naa dugg ci ay rab ak yooyu, moo tax il faut que nga wax ma daal. Waaw.
Non, est-ce que lii doyul? Est-ce que lii doyul?
Doy na.
Non, gars yi doyal ngeen wala? Non, gars yi doyal
Non, suñ doyalul rek nga ñëwaat ma may leen ci midi bi demee sa la dema ci xam nga yooyu affaire yi garaaw yooyu noonu après ba ci kanam.
Non, lii baax na. Gars yi doyal nañ. Su dee doyaloo leen rek, wax leen gaaw léegi ñu mayaat leen leneen.